Suñu mbokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di balu àq te di leen balu àq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm te sàkku ci yéen itam fa ngeen mën ti toll ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm te du ko jeexle, noo ngi koy ñaan yàlla nañu yàlla doole defal jàmm. Noo ngi ñaanal way dawlu ya nga xam ne ñoo nga nekk ca kërug dëgg. Yal na yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yal na yàlla xaru leen xàjjana, xàtte leen ci yërmande boppam ja. Ñu nekk ci tawat ñoo ngi ñaan yal na yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Ñu nekk ci nattu itam noo ngi ñaan yal na yàlla woyofal mboolem nattu yi, teggi mboolem tiis yi, yal na yàlla faj mboolem xaajo yi bi hurmati rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi siyaare nag mboolem sunu kilifa yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji. Ñoo ngi leen di ñaanal yal na yàlla sàmm leen, sàmmaale noonu naka ñuy sàmmi diine ji. Xalifa sinoro yi itam ñoo ngi leen di ñaanal ak tariixa bu ñu mën a jiite. Ñoo ngi leen di ñaanal yal na yàlla sàmm leen, sàmmaale mboolem njaboot ga ñu jiite yépp. Di jëkke nag ci xalifa sinoro yi Cheikh Sidi Maxtaar, xalifa xaadim rasulullahi. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ko dollee ñaanal fan wu gudd waxand ak wér-gu-yaram. Di ñaan itam naal yi nga xam ne naal na ko jëmale ko ci diine ji, jëmale ko itam ci mbokk gi, jëmale ko itam ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji. Yàlla na yàlla defal ko kàttan ak wér, fekke ak tal ba népp nu mu ko naale mu yeggale ko nu ànd ko ak moom bi hurmati rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, barke Xaadimu Rasul. Di siyaare bu baax seexi Sëriñ Tuubaa yépp, waaye di siyaare bu baax mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yi, di siyaare bu baax mboolem taalibe yi aju Sëriñ Tuubaa yépp ak mboolem soppee Xaadimu Rasul. Bu ñu siyaaree sët yi nag, benn sët bu ñu siyaare bu nekk dañ ci yéene waale siyaare mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yëpp. Kon noo ngi siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Mamor Mbacke moom Sëriñ Murtada Mbacke ibnu Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhuma. Noo ngi koy siyaare bu baax moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, di ko doolee ñaanal fan wu gudd waxand ak wér gi yaram. Yal na yàlla sàmm ko, yal na yàlla wattu ko te xaar ko, yal na yàlla wattuwaal nu xaaraale nu bi urmat rasulullah. Li di yéeneem ci diine ji itam noo ngi ñaan yàlla na yàlla defal ko kàttan ak wér ak wërsëg mu ko jëfee na mu ko bëggee, nu di ko ànd ak moom. Delluwaat di sant nag borom bi tabaraka wa taala moom mi nu may nu dellusiwaat ci site bii nga xam ne moo di alazhartouba.com, nu baaxoo ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne moo di jataayu mukallaf. Équipe bi baaxoo ànd ak yéen nag dellu siwaat nanu ci faram-fàcce bataaxel bi, noo ngi ci ànd ak sëriñ Basiru Sekk ndongol Daaru Minam. Waaye équipe technique noo ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye ci caméra mi baaxoo ànd ak nun ci émission bi jataayu mukallaf. Waaye nag réalisation bi ñoo ngi ànd ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar. Reçu ñu ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ki leen di présenté émission bi nag seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Tey nag mbokk yi noo ngi jot bataaxel boo xam ne borom lim ci jublu mooy ñaareel wolof yi faral di wax, làkkat yi faral di ko wax, te moo di nit la muy gënee morooma buy sangu du ko summi. Mu mel ni booy sangu da nga summi sa mbubu wala da nga summi say dàll, boo solee mbaxana da nga ko summi, ak leneen lu war a dañ te nga bañ mu tooy. Kon wolof la mu jublu ca loola ba tax mu naan nit la muy gënee moroom ma buy sangu du ko summi, kon jikko la, jikko ju rafet. Borom bataaxel bi nee na jikko ju rafet jooju nag la bëgg a wane ne loo mu mat a sàkku, ndax loo mën a mel yow doomu aadama ak loo mën a am ak lu sa xam-xam bari bari ak loo nekk nekk jaamukatu yàlla, suñu nee ak a ñaaw jikko rek na nga mel lépp di daal di suulu. Waaye boo dee jikko ju rafet nag loo ca yokk day baax. Jikko ju rafet rek mooy li am solo, te loolu mooy tax ñu naan la nit di gënee moroom ma buy sangu du ko summi. Nga gis jaay yàlla ji nga xam ne saa borom da ko nattoo ak ñàkk ba muy yalwaan, waaye nag du benn cër bu manqué ci moom, waaye nag yalwaan lay def di dunde.
Di dundal la muy am ci njaboot. Yàlla def ci jamonoy nawet la, mu ñëw ci benn kër, taxaw ci buntu kër ba ne mastata. Ndaw si nekk ci biir kër gi ak jëkkëram, waaye nag moo jëkkër ji dañoo xaw a woote jikko. Ndaw si ku laa biir la, ku am yërmande, waaye boroom kër bi nag ku yëg boppam la, te àdduna jay na ko, ndax am amam bu mu am tax na àdduna jay na ko, amul ku ko waxu dëgg, ndax dañoo wax ne am alal di nangu dëgg dafa jafe. Ndaw si daal di dugg ci magasin bi, daal di tibb nag ci ceeb bi, muy ceeb bu ñurut bi, def nag ci lu mel ni àndaar, lu mel ni kopp, ñëw di ko sarax jaa yàlla ji. Naka la ko jox jaa yàlla ji, ne wëlbit dajeeg jëkkër ji, mu ne ko foo demoon? Mu ne ko dama doon sarax ki doon yelwaan. Mu ne ko anamu? Mu ne ko sarax naa ko ba dem na. Mu daal di génn, daal ne ko ndongali, mu taxaw, mu ne ko xaar ma. Mu ñëw, mu ne ko ana li la ndaw si sarax léegi? Mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko jox ma ko. Mu jox ko, mu daal di koy sotti fi suuf, wan ko ne ko ñàkk taxul ma di ko nanguwaat, dama lay wan na la rek maa ko moom te sarxewuma. Naka la dikk daal di soow ndaw si nag, ne ko nag sama kër la, sooy sarxe danga may tàggu ba ma la ne waaw, waaye amuloo sañ-sañu saraxe. Ndaw si ne ko baal ma. Ñu wéy ca loola. Yàlla nag ku ne xam na ne nu ko neex lay jëfe te coobaram lay jëfe. Mel ni laataa ñuy dox lu mat 2 at, ndaw si xuloo na ak jëkkër ji, muñal na ko mënatu koo muñal, ndax ñaar ñu bokkul fu ñu jëm mënuñoo ànd. Ba ndaw si tas na digganteem ak jëkkëram jooju nekk seen kër. Jaa yàlla ja nga doon yelwaan itam ngir ñàkk, yàlla dogal na, yàlla jox na kom koom ba léegi dëkk ba mën nañ ne moo ci ëpple. Ka nga xam ne itam moo daboon jaa yàlla ji nangu sarax ba tuur ko ngir ak bew, ngir de wane ne am na. Yàlla nattoo ko natt ba mu tegoon jaa yàlla ji ba muy yelwaan, mu teg ko ko mu ñàkk ba yelwaan moom itam. Yàlla walbati jamono, la nekkoon ca kee yàlla def ko ca kee, la nekkoon ca kee yàlla yóbbu ko ci kii. Àddunay dox, ñu tegaat 2 at. Waa ji nga xam ne moo doon yelwaan nag ba ndaw si sarax ko, gise na ak ndaw si, bëgg na ko, takk na ko, taxul nag mu xam ne kii mooy ki ko saraxoon. Sëy baa ngay dox, ndax guddi la woon booba. Sëy baa ngay dox ba yàlla def benn bis jëkkëram ju jëkk ji tuuroon sarax bi moom itam di yelwaan ba taxaw ci buntu kër waa ji nga xam ne léegi moo takk jabar ji te nekkoon silmaxa sa doon yelwaan, wala jaa yàlla ba doon yelwaan. Ba mu nee mastata, mu daal di jël sarax bi moom ku góor ki. Ndaw si bëgg koo saraxe, mu ne ko déedéet, gannaaw mi ngi taw, bàyyil ma woo ko. Mu ñëw ci kër gi ñu sarax ko, daal di génn ŋàbb sarax bi, dikk na ko ndongo li jàll sil. Mu jàll si ak tooyaayam. Naka la dugg si, mu daal di génn nag reer jox ko, muy reer. Jamono jooju nag melax gi jékki-jékki ne tay melax gu yaatu, xam nga jamonoy nawet la. Ndaw si daal di xool jaa yàlla ji, seeni bët daje. Ndaw si xam ne jaa yàlla jiikat mooy kamu saraxoon te jëkkëram ji nangu sarax ba tuur ko. Mu daal ne ko nijaay, mu ne ko am na lu xew. Mu ne ko li xew lumu? Mu ne ko kii di yelwaan moo doon sama jëkkër ja tuuroon sa yelwaan ja. Mu ne ko nga ne lan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko luy firnde? Mu ne jaa yàlla bi, yow ci dëkk bi nga dëkk? Mu ne ko waawaaw, yàgg naa fi lool. Daldi nettali ba wax ne sax amoon naa soxna, yàlla dogal ñàkk gu mettee tax sama soxna soosu ma tàggoog moom, fi mu ne xamatuma fu mu ne. Waa ji daal di xam ne ko da nga tudd? Mu ne ko diw. Mu daal di jëkkër ji déng ko. Mu daal di xam ne kon kii mooy ka mu ñàkke woon ay teggin, mooy ka mu tuuroon ab saraxam.
Mu xam ne kon moom mii de moo ko gën moom, ndax moom dafa nangu woon ab saraxam tuur ko, kii da ko dab woo ko ci biir kër gi jox ko mu reer ba regg, jox ko sarax tegal ko ci, waxtaan ak moom ba gindikoog moom bisub keroog la ko daal di jox alal mu bàyyi yelwaan ba faaw nag. Nga xam ne kon nit la muy gënee moroom ma buy sangu du ko summi, jikko la koy gënee. Kon jikko ju rafet mooy li am solo. Borom bataaxel bi nee na nañu waxtaan ci jikko ju rafet. Sëriñ Basiru Sekk.
Ginnaaw boo xamante ne bataaxel bi agsi na suñu loxo, kon di bataaxelu mag, ñuy wax ne mag a koy jàng ba ndaw lu mag yar. Ah, xam naa bala ñoo jëm ci bataaxel bi, ni ñuy jëkk a def rek mooy ni ñu koy defee, siyaar ñi nga xam ne ñoom lañu jàkkaarloon ñu di ñu seetaan ci site bi toujours, site bii di alazhartouba.com. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla na ko Yàlla boole ci daraje Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu Sëriñ Ibrahima, kon dañuy jéem a dem ci bataaxel bi rek ni ñu koy faral di waxee toujours. Xam naa bataaxelu mag naqari naa jàng, waaye nag sañees na cee jànge, mënees na cee jàngate, te ku ci jàngate yaakaar naa danga ci mën a xame dara. Kon ñu jëm cee jànge. Muy bataaxel boo xam ne wax ju am solooti la wax, mu di jikko ju rafet. Sëriñ Ibrahima, yaakaar naa ni jikko ju rafet mooy lépp. Nit ku su jikkoom rafetul, bu nekk jullit la sax njullit ga des na, ndax ab jullit la jëkk ci ab jullit jikko jare rafet. Ndax buñ nee jikko ju rafet mooy xol bu rafet. Xol bu rafetul jikko du mën a rafet. Xol mooy rafet, rafetaale jikko. Te ab jullit bu xol bu rafetul du jullit, ndax ak njullit a ngi tàmbalee ci xol bu rafet. Yaakaar naa boo ko dee seet sax ci niñ koy waxee, du ma ne ba mu njëkkee ñëwal, waaye ni ko boroom xam-xam yi wax ma di ko ni dégg, bokk na ci yoon wu ñu wax ne daal Seydina Jibril ñëwal na ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam, xar dënn ba am lu mu fa doon génne. Te loola bokk na ci la nga xam ne donte amoon na lenn lu xaw a tilim ci ab xolam moom la doon génne, donte Yàlla moo ko defar, moo ko sàkk, def ko mu gën ñëpp it. Yaakaar naa bëgg nga leen gi dëgg dëgg laata ñëw, yabal na fa kooke mu ñëw ngir am lu mu fa doon génne. Kon loolu moo di xol bu rafet, mooy jikko ju rafet. Kon ab jullit mënta nekk jullit te xol bu rafetul, jullit mënta nekk jullit te jikko ju rafetul. Ndaxte bu sa jikko rafet, bu sa xol rafetul, sa jikko ju rafet, te ku jikkoom rafetul du yërëm kenn, du jox kenn warma, du jox kenn maslaa, du jox kenn ab cër, du xam lu ko Yàlla may ak lu ko Yàlla mayut. La mu am day defe ne moo ko may boppam, lu waay ñàkk day defe ne moo ko xañ boppam. Loolu yëpp jikko ju ñaaw moo koy waral. Waaye bu sa jikko rafetee nag, loo am jàpp ne lii kat Yàlla moo ma ko may, te waxtu wa ko soxlaa mën na koo jël jox ko keneen, kookee kon lépp lu mën a yor dina ci def defin wu rafet. Ndax dafa am lu mu cay séentu, mooy ëllëg, moo di lam cay séentu mooy mën na koo ñàkk, te bu ko ñàkkee da koy war a sàkkoo ji ca keneen ko ko yor. Kon mu mel ni Sëriñ Ibrahima daanaka sax diw jullit la, ak a lislaame, ak a gëm, ak a gëm Yàlla, ak a mën a julli, ak a mën a sarxe, ak a mën a def nangam, nu ñu ne ak ko man, waaye leen rek ko yàq jikko ju rafetul. Loolee ñu koy wax lépp yaakaar naa dañ ko koy wax, waaye nekkewul noonu. Nde bu nekkee noonu jikko joo dootu mën a ñaaw, ndax yooyu ñu wax yépp boroom jikko ju rafet moo ko mën a def. Ndax Sëriñ Ibrahima waxtu bi jot na nga daal di jot, nodd nañu nga jóg rek daal di fëkk sot la nga waaj, xam ne Yàlla woote na, nga jóg daal di fay jëm. Bu sa jikko rafetul doo ko man. Ndax toujours buñ ne Yàlla woote na, am na leneen loolu tënkoon ci kër gi loo xam ne bu jikko ju rafet doo ko mën a bàyyi dem. Waaye jikko ju rafet mooy waral nga jóg. Jikko ju rafet ji mooy lan? Xol ba la Yàlla defar ba mu sell, lu sell rek fay nekk. Xol nag bu ko Yàlla xasee defar ba mu sell, suñ borom si boppam moo fay nekkal boppam. Bu fa suñ borom nekkalee boppam nag, dootoo bëgg lu dul Yàlla. Waaw, te suñ Yàlla boo ko xasee bëgg, lam bëgg rek ngay bëgg, te Yàlla bëggul lenn lu dul lu rafet. Yàlla lu ñaaw bëgg ko, bëggul lenn lu ñaaw, lu rafet rek la bëgg. Lu rafet la digal jullit ñi, lu rafet la jëf ci jullit ñi, lu rafet la may jullit ñi, lu rafet lay teeroo ëllëg jullit ñi. Lépp kon lu rafet suñ borom loolee la bëgg, lu ñaaw suñ borom bokku ci. Kon ab jullit mënta yoreti jikko ju ñaaw.
Mënta ñaaw xol bu ñaaw, mënta def defin lu ñaaw, dootu mën a wax wax ju ñaaw. Ndax def lu ñaaw ak wax lu ñaaw, jëf lu ñaaw ak dem fu ñaaw ak xool lu ñaaw ak lépp jikko ju ñaaw a koy waral. Waaye bu sa jikko xasee rafet, doo dugg ci lenn lu ñaaw rek, dootoo ci dugg, ci lu rafet ngay dugg. Am yërmande ci nit ki, séentu ëllëg lu ak seegul, loolu yëpp borom jikko ju rafet a koy def. Xam ki nga xam ne warees na koo yërëm nga di ko yërëm, xam ki nga xam ne yaa ko tane nga ne naa ko dimbale, xam ki nga xam ne yaa ko sut ci li muy bëgg, yaa ko gën a mën a, yaa ko ci gën ëpp doole ngir mën ko cee jàppale, nga jàppale ko ci. Loolu yëpp xol bu rafet a koy def. Sëñ Ibrahima toog nii képp seen nit ki yëkkati dara mu diis, mu jéem jéem mënta jóg, nga ne bërit dem jàppale ko ko, tegle ko ko ci boppam. Loolu borom xol bu rafetu, ku sab xol rafetul mënoo ko. Dab mag muy dox ŋàbb lu diis ci loxoom, nga seet ko xam ne lii def ko mënta ñàkk yor, waaye diis na lool ci moom sa sonn na ko, nga agsi wax ak moom wax yi te ne ko sëñ bi indi ma ŋàbbal ko, mu jox la ko nga ŋàbbal ko ko ba ngeen àgg fa mu jëm, nga tegal ko ko, tàggatoo ak moom. Amaa sax mu yëkkati dara bëgg la ko jox, nga ne ko ñaanal ma. Loolu borom ku sa xol rafetul mënoo ko, ku sa jikko rafetul mënoo ko. Te loolu yëpp ni koy waxee rek mooy dañoo bokk ci jikkoy jullit. Kon daal dafa mel ni Sëriñ Ibrahima jikko ju rafet mooy njullit gu rafet. Waaye ku sa jikko rafetul, ku sa jikko rafetul, mën ngaa nekk jullit, waaye boo doon jullit njullit gu rafetul, te jullit dépp dëgg ci lu rafet lay nekk.
Jërëjëfati Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Mu mel ni ni nga faram fàccee bataaxel bi te moo di jikko ju rafet, ñu ne moom la ñuy léebu naan nit la muy gënee morooma buy sangu du ko summi. Xam nga jikko ju rafet moom la jaay Yàlla ji wan jëkkëri ndaw si, ndax bu ko doon fayantoo ba mu xamee ne moom la, amaana lee nam ko defoon mën na koo fayaat moom itam, ndax dañ ne leptoo faytoo, waaye ci kaw boo mënta jéggale nag nga jéggale moo gën. Kon wan na ko jikko ju rafet. Gis nga maam Thierno Faye, sëñ Basiru wax na ko sànq, nee na jikko ju rafet. Xam nga li tax mu am solo mooy borom bi tabaaraka wa taala taggewul yonent bi ab juddu, taggewu ko ak gëm, taggewu ko al amin te moo di ku ñu wóolu ki, taggewu ko itam ku yiwi ki borom teggin yi. Lan la ko tagge? Mooy jikko la ko tagge, jikko la rawe ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mën a doon lu mu rawe doomu aadama gannaaw yónni guñ ko yónni mooy jikko la rawe doomu aadama yi. Nga gis ne jikko ju rafet wax nga ko, nee nga jullit, waaye jullit ci boppam mooy an kan mooy jullit? Ndax jullit mooy jullikat bi? Déedéet. Ndax jullit mooy jiitu fa jàkka ja? Déedéet. Ndax jullit mooy mujj fa jàkka ja? Déedéet. Ndax jullit mooy seeti ku tawat? Déedéet. Moo ndax jullit mooy woor? Déedéet. Yooyu yëpp bokk na ci lii màndargaal jullit, waaye dafa am nag leneen lu war a jiitu ca biir xol ba, te moo di jikko ju rafet. Ndax loolu lépp soo koy def te yéene woo kenn dara ci lu baax, kañaan nekk sa biir xol, nga xam ne man ngaa yor lu sa moroomam jullit soxla, nga am ko ba noppi te xañ ko ko, doo dimbali kenn te Yàlla tax. Wax nga ko, nee nga bokk na ci jikko ju rafet ngay ndaw dese kàttan, nga seen mag mu dooleem jeex, muy yenu loo xam ne kàttanam àggatu ca yéen a jaaca àgg ak yitte ja, Nga bàyyi la nga doon def dikk ne ko in ma yóbbul la ko fa nga ko bëgg a yóbbu. Nga ne jikko ju rafet la. Wax nga dëgg. Xam nga kii ñuy wax yaa dikkoon Njaay radiyallahu taala, yal na Yàlla dool leeram, jégal koy bàkkaaram, xaral ko àjjana. Nga xam ne mujjoon na nekk sëriñ daara di jàngale alquranul karim. Yaa dikkoon li ko taxoon na feeñ ci ay moroomam bokk na ci lii nga wax. Soxna su ma yenuloon ak matt, te da ko romboon rek moom soxna si yenu matt gi, matt gi di soxna si di dox doxin wi gaawul. Yaa di ko nekk ci pénc mi di fo ak i moroomam, daldi seen soxna si dikk ne ko soxna si indi ma yóbbul la matt gi fa nga ko bëgg a yóbbu. Mu ne ko ah doom diis na de. Mu ne ko indi ma yóbbul la ko. Mu daal jël matt gi, soxna si jiitu mu topp ci ginnaaw ba àgg kër soxna si yenni ko matt gi. Soxna si dugg néegam di wut lu mu ko jox, yaa di kon daw dellusiwaat ci xale yi di fo. Soxna si génn gisatul xale bi indoon matt gi te xamul aw turam te xoolu kon man koo xàmmee. Mu dikkat ba ci xale yi nga xam ne fi la ko fekkoon, daal di ñëw ne waaw yéen xale yi ana kan moo ci dikkoon sama kër? Ñu ne ko kii la. Mu ne ko yaa dikkoon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kaay. Gis nga yaa dikkoon ji foofu la jógee maam Thierno wala bàyyi ko.
Bàyyi ko
Ci la jëlee nag ak ñaan, ñaanal ko, jël lu mel ni sunguf def ko ci tenqali di ko moxañ ba mu jeex tàkk. Ba mu dellusiwaatee moom xale bi ci biir xale yi nag di fo lay def xale bu mu dóor nga daanu. Mujj nag xale yi kenn footul ak moom. Ñu ne lii lan la, ñu ne lii lan la. Moom mi ko def sax xamatul li ko def, moom yaa dikkoon.
tey
Ñu laaj xale yi ñu neen kii daal benn meer fi dikkoon, ba mu dikkee ne ko yaa dikkoon, mu ne ko waa bu baax léegi si ku mu dóor nga daanu. Ba mu dikkee ne ko yaa dikkoon, ñu ne kon ñun yaa dikkoon ñu rey noonu.
naka as nit la de, as nit tuuti.
As ni ko tuuti. Kooku mooy yaa dikkoon. Nga gis ne kon loolu nga wax ne bokk na ci li nga xam ne bokk na ci ay teggin, bokk na ci rafet jikko, mooy di dimbali nit. Kuñ ne moo gën a rafet jikko doo dimbale kenn, dañ lay jey waaye rafetoo jikko. Maam Thierno ñu dem resi ànd ak sunu service commercial di lu seet ci biir waxtaan wi.
Oui, allo papa.
Souleymane,
Waaw.
sa soxna si maam Jaara
Maam Dia dafa am doom. Allo.
bi da jeex na.
Mouhamed Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Call Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek ne ko maam Jaara am na gone kër di ba far dagg.
Comme wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah,
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg, waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
man de sama ah, man de jot naa crédit.
Am nga kër kon kay woo ko yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ju góor la.
Crédit bu bari sax jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba. Kon maa ngi ko ci woo léegi ci kanam.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam dikkal naa, xoolal ma sama portable daa sonné, xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Waaw. Ah, day sone. Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé ci service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Muy la am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal la.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog nga gis sëñ Basiru, jullit dëgg buñ ko doon segg di ko passoire, di ko passé examen, damay wax ne bu ci jikko ju rafet tàbbiwul du at mi.
Waaw wallaahi wallaahi wallaahi, waaw wallaahi mooy dëgg moom.
Bu ca jikko ju rafet tàbbiwul du at mi. Jikko day rafet ndax mooy tax ngay koo gis yéene ko jàmm. Jikko day rafet moo tax nga am laabir gu toll ne loo tane nit dimbali ko ci. Jikko day rafet mooy tax nga mën a am yërmande ci doomu aadama. Jikko day rafet moo tax nga mën a muñ. Waaye ku dul muñ doo dimbalee, yéene woo kenn jàmm. Kii kay ku la wooyee jullit, xoolal Yàlla tëkkul jullikat, Waylun lil musallina.
Waaw waaw. Wallaahi wallaahi.
Kon xam nga kon maam Thierno, te li ma wax sànq na la buñ nee jullit nekkul ci julli rek, bu nekkoon ci julli kon bu Yàlla tëkkoo julli kat ñu bàyyi, waaye Yàlla ku xarala la, xam na ne naafiq mën naa julli, ndax ki jullikat bi Yàlla tëkku ci Alxuraan di waylun lil musallina, leer na la ne kon kooku bu fekkonte ne julli rek tax a nekk jullit Yàlla du ko tëkku, waaye loolu taxul. Xam nga bi Yàlla lay wax ci Alxuraan sootu safi, yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min asaabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Est-ce que dégg nga foofu benn yoon mu tudd fa julli mbaa woor? Bi amwalikum laax wa anfusikum, teg na saalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuuna, daal ne kon yaxfir lakum sunubukum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhaar. Ah, tudd fa julli, tudd fa koor, tudd fa aj Màkka, waxul as Màkka, waxul asaka.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Kan gis nga in kuntum ta'lamuuna yaxfir lakum sunubukum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhaar. Nga gis ne kon jikko ju rafet la Yàlla soxla ci ab jullit, te jullit mënta nekk te jikko rafetul. Kon lu bare ngi am, sa yi yàqu jikko rafetul, xar gi tas jikko rafetul, sëriñ bi xëy xëy génne ay taalibeem wala ab taalibeem jikko ju rafet la, ànd bu yàgg mu tas jikko ju rafet la, chef de service bi xëy xëy génne ay employé am jikko ju rafet la. Kon gis nga jikko daal la nit di gënee moroom ma, nga xam ne buy sangu du ko summi. Sëñ Bassirou Seck.
Kon ni nga ko waxee rek, jërëjëf sëñ Ibrahima, dafa mel ni ni nga ko waxee rek ni la lépp da nga ko waxoon ci tàmbali ba wala boog ci biir, ndax da ngaa wax ne Yàlla taggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juddu wala ngëm wala lenn wala amin wala dara, daf ko tagg ci wa innaka la ala xuluqin azim. Mu mel ni suñu yaakaar ju tedd yi nga xam ne mooy borom dëkk bi tey ba ñëpp daw wut ci fi, jikko ju rafet la doon doxee, tey jikko ju rafet la woote fii. Ku amul jikko ju rafet soxlawu la fi, te ku fi dugg te sa jikko rafetul bu soobee Yàlla des na la génn ci biti. Kon jikko ju rafet rek mooy li am solo. Waaye dafa mel ni boo ko dee seet dafa mel ni waxtu wi ak ne kocc na bu baax a baax. Kon ni ñuy def rek mooy jéem a tàggatoo ak ñi ñu jàkkaarloo, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraja Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck ndongo Daaru Minam. Mu mel ni li Olof Njaay faral di wax, lu dul doyloo ci am da nga koy doyloo. Thème bi yaatu na, jikko ju rafet buñ ci doon waxtaane fii ba 100 émission yi du tax mu mat. Waaye ñi nga xam ne ñoom lañu jàkkaar lool nag, ñoom itam am nañ ci xel ak xalaat bu gën a rafet sunu xel. Kon duñ mën lu may sant leen, gërëm leen, xamal leen rek ne leen ni ñu doon defal waxtaan yi faram-fàcce bataaxel sëriñ Bassirou Seck ndongo Daaru Minam. Équipe technique ñu ngi àndoon ak sëriñ Maam Thierno Faye ci caméra, réalisation bi sëriñ Souhaïbou Mbacké Maar la, waaye reçu ñu ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ki leen doon présenté émission bi seen mbokkum taalibe seen xarit Ibrahima Ndiaye, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.